Muy sant. Li ma ci wax nag ak lu mu néew néew, buñ ko barkeeloo nañ ko jariñoo, ndax ay jikko la rek yoo xamante ne ni kenn ku nekk bu la neexee mën ngaa tànn ci jikko yooyu benn ngir mel noonu. Waxtaaniwuma ko itam nag ngir ni sëñ Cheikh daa dëkk Daaru Xuddos, déedéet, moom rek dëkku. Waxtaaniwuma ko itam ngir ni day sëtub sëñ Tuubaa, moom dong du sëtub sëñ Tuubaa, waaye daa am jikko yu ne ci moom ak i qualité yoo xamante ni bu newoon ca pël ba ca ugga, bu ma ko xamee danaa ko waxtaanee, ndax baax rek ma ñor. Loolu mooy li ci am solo. Sëñ Cheikh nag waxuma judd bi ci ndey ak baay, waaye melokaan wi laa ko, jikko ji. Jikko day lu am solo ci doomu aadama, ndax koo mën a doon ak ku la mën a jaboote, bu sa jikko baaxut baaxoo, ak koo mën a doon nag ak ku la mën a jur, bu sa jikko baaxut baaxoo. Bokk yu baax mi ngi mel ni garabu pénc rek. Garab yi ci pénc mi bu la neexee dagg ko, bant yi ca jub bu la neexee samp ko ca jàkka ji muy déggu nodd, ya ca dëng bu la neexee samp ko ca duus ba muy dégg la neen, te bant yëpp ñoo bokk fuñ jóge, ci garab gi rek la jóge. Waaye jub ga ak ñàkk jub ga moo leen tàggale. Sëñ Cheikh Mbacké nag daa defal askan l'islam loo xamante ni nii kenn ku nekk ci ñun ameel na ko ak njukkal ci taxawaayam, ndax benn ab jullit la, jaamu Yàlla la, ab jullit la, taalibe Sëñ Tuubaa la bu yéene ñëpp jàmm, te loolu la dund. Ndax daa am géwél bu mu taseel ci Côte d'Ivoire, géwél ba ni ko yéen sëriñ si, sëñ Cheikh ni ko man bokkuma ci. Mu ni ko yéen doomi soxna yi, mu ni ko loolu laa gën a bañ. Mu ni kon Cheikh Mbacke loo doon? Mu ni ko danga ma koy laaj. Mu ni ko loo doon? Mu ni ko jaamu Yàlla, di ab jullit, di taalibe Sëñ Tuubaa bu yéene ñëpp jàmm. Mu dund dund gu barkeel goo xamante ne nii àdduna bépp teg nañ seen bët. Nga xam ne fi mu toll nii sëñ Cheikh dañ ko waroon a tegaat ci taabal ji jàngatal lépp lu yoonu murit di bëgg a def, ñu laaj lan la ci sëñ Cheikh xalaatoon, ñu ni nangam, ñu def loola. Su fekkee xalaatam mëccut jëm ca loola nag, ñu door a dajale suñu borom xam-xam, ñu jéem a xalaat ci loola. Waaye li feek del siwaatoon ci yoon wi mu rëddoon, Yàlla xam na ni coow yi bari, pënday bari, waaye benn avancement du am. Te kenn ku ne xam na ni yoon wi yëngu na waaye doxut. Yoon wi luy yëngu ak luy dox nag bokkut, lu yëngu ak luy dox bokkut. Sëñ Cheikh bi muy lotti ci dëkk bi booba xel xalaatut, 59 jàpp 60 muy xotti mbedd yi. Su ko xottiwuloon nëga ni li fiy daje ci màggal amul benn dëkk bu ko mën a supporter boo xamante ni lotissé wuñ. Loolu 59 60 la ko def. Bi muy jëlee ab néew Ndakaaru di ko indi Touba, booba jafe na, booba tubaab yi nanguwuñ andi benn néew boo xamante Ndakaaru la faatu ñu indi ko Touba. Murit ya fa jëkk faju te wàcc fa ñoo nga ci armée li bétuwaar yooyu, bu la neexee mën nga caa dem. Bari na mbàkk mbàkk yu fa nekk, bari na yeneen ci seex ñoo xamante ñoo nga tëdd foofu. 1950 la jëkk a indi ab néew, te tubaab yi dañ doon lànk. Mu jëflante ak ñoom, xamal leen ni leen yéen ay étranger ngeen, dëkku leen ci réew mi, cosaanoowu leen, te bu ngeen amee néew du ngeen ko fi suul. Ñun ñu dëkk ci biir réew mi cosaanoo fi, te bu ñu amee néew sër ñu ko def. Léegi benn tubaab deetu fi jóge dem France, tubaab bu fi deeti fi lañ koy suul. Ñu bëri ci mu gagné projet bi. Boo demee ci armeel yi ci barabu Cheikh Ibra Fall bi, booy romb am na ëkk gu mag gooy bàyyi ci sa ndijoor. Néew boobu lañ jëkk a jëlee Ndakaaru indi ko Touba. Ku ñuy wax Abdou Ñaan doonoon na chef du village su Touba ci daara yi Sëñ Moussa Sall tarbiya. Ca lañ tàmbalee itam nag néew bu faatooti ñu indi ko. Loola taxawaay la boo xamante ne nii askan wi la ko doon defal, ndax su fekkonte ne nii loolu jàllut dana jafe lool nga transféré ab néew indi ko fii. Te kenn ku ne xam na ni taalibe yi Sëñ Tuubaa ak fu ñu mën a tëdd ci biir réew mi, tëdd Tuubaa leen ko gënal. Même màkk ba fa jëlee ab néew wala baloon murid ku fa am ab néew danga ko transféré indi, ndax la fa yonent bi di tëdd tëdd teewul Tuubaa ñu gën a doy. Loolu gis-gisam la woon. École bi mu koy indi ci yoon wi, yoonu murid xamu ko, yoonu murid xamut woon école. Sëñ Cheikh moo ko moderniser, jële ko ci daa indi ko ci kare, jële ko ci àll ba indi ko ci kaye. Te bi mu koy def ñeneen xamee su ko. Mu dolli ci école tubaab, ñu bëri ci ak moom ni ko école tubaab du fi am, mu dugal ko ci biir këram ni sama njaboot laa ciy jàngal. Tey ñëpp xam nañ ni jàngum tubaab mënut a ñàkk ci yoon wi, ndax bari na loo xamante ni su fekkee xamooy tubaab ba mën koo def lu itam da ngay wuti ku la ko defal. Moo tax nax yu rëy yi ñu tubaab yi di nax waxtu wu ci nekk fi doon ni ci loolu rek lay juddoo, muy ñàkk gu ñàkk mën a maîtriser langue wi ba li ñuy laxas ci biir di la ko wax doo ko xam. Tey loolu dikkaat na ci rek ci élection yi jàll, oui ou non. Bari na ñoo xamante ni wate nañ non te xamuñu lu tax ñu wate ko, bari ñoo xam ne wate nañ oui te xamuñu lu tax ñu wate ko, te ñàkk xam la ci biir document ba rek moo ko waral.
Te moom 71 bi nga xam 74 projet de loi bi fi Senghor indi woon muy code de la famille bi, bi ko Senghor andee dañu ko indil ma document bi ma liir. Bi mu ko liiree génne na ci 70 poñ ak ñeent yoo xam ne l'islam d'accord ci. Loolu xam-xam ak ko may. Moo tax mu doon wax ni xawma xam-xam buy yóbbu nit sawara, jëf ju yóbbu nit sawara laa xam. Ñu bari dañ naan Sëñ Tuubaa bëgguloon i tubaab ak bëgguloon nangam ak wet gu ne ñoo ngi ko cay layal, waaye benn du ci dëgg, tegewut fenn, luñ la ci bindal indil benn xisa bu leer. Xam-xam buy yóbbu nit sawara amut, jëf mooy yóbbu nit sawara, te loolu la Sëñ Cheikh Mbacke wax, te loolu mooy réalité. Kon defal na umma islamique bi lu bare bari loo xamante ni mëntu woon a ñàkk, waaye jikko yi nga xamante ni moo ne ci moom muy jikkoy ngor ak sàmm kàddoom ak gëm diineem tam jaral ko lépp, loolu ci boppam moo jafe. Cheikh Tidiane xalifa général Tidiane yi dafa wax ne dañoo daje France, nee na ñu ne ma sëñ Cheikh Mbacke ngi fi ci hôtel sàngam. Cheikh Tidiane nee na ma dem fekk ko ci hôtel ba, nee na ñu ànd dem ci Sardem, nee na ma keroog waxtaane nañ lu ne, mu ne wallaay laa siin waxtaane nañ lu ne ci àdduna lu ne. Nee na mujj ma ni ko Cheikh Mbacke da nga noo yeb, nee mu ni ma ah, ma ni ko Sénégal doo fa wax lu tax? Mu ni ko Sénégal dama faa gisut ku may waxal. Sëñ Cheikh ni ko Sénégal dama faa gisut ku may waxal. Cheikh Tidiane ni ko ah, mu ni ko Sénégal ñaar rek a fa nekk, ñaar, kenn ki li muy wax gëmu ko, ñi ci des li ñuy wax duñ ko def. Ñaar ñi rek ñoo nekk Sénégal, kenn ki li muy wax gëmu ko, ñi ci des li ñuy wax duñ ko def. Sénégal buñ tasee ba discours ba bàyyi da ngay waat Sëñ Tuubaa ne ay jullit a ngi nii, waaye buñ jëfee nga mën a waat ne ay yéefar piir a ngi nii. Kon da ngay gisaat ni li mu waxoon day daal di feeñ. Fi mu doon buñ discours ba bàyyi da ngay mën a waat ni moom ñii moom ay jullit lañ, li ñu wax fii ci tey ji ci jataay bi, waaye bu ñu génnee ba tasaaroo buñ jëfee ba bàyyi nga mën a waat Sëñ Tuubaa ni ay yéefar dëgg ngi nii, ndax jëf joo xamante ni dara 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 dëppoowu ci ak diine. Loolu du jikkoy gor. Mu doon koo xamante ni itam ci aw dundinam soo gisee comportement am ci boppam ni Sëñ Tuubaa bëggoon ab murit mel ni noonu la mel. Sëñ Cheikh dafa daan wax ni yu xottiku ak yu tilim bokkut ci yoon wi deesu ko fayaale, yu xottiku ak yu tilim bokkut ci yoon wi deesu ko fayaale. Loolu itam dafay mat a bàyyi xel bu baax a baax. Mu doon itam nit koo xamante ni dafa nangoo liggéey, yemul woon ci der bi ak kurus gi, déedéet, yemul woon ci der bi ak kurus gi, dafa doon liggéey. Ab opérateur économique la woon, amoon nay tool di bay, amoon na ay société yoo xamante ne ay actionnaire la ci woon di ci liggéey. Taxawul woon di xaar jenn addiya juñ koy indil mu mën koo dunde. Te benn exemple mooy kër gi ñu tudde kër Mor Dieng, bi mu ko tabaxee ba pare sëñ Ndindi ñëw na mu ne ko xoolal sama liggéey bi. Sëñ Ndindi wër ko ba pare dikk ni ko tubaar fa kàll. Sëñ Cheikh ne ko seenub daram demu ci, lépp sama ñaq la. Loola nangoo liggéey ko may, parce que ñaqi taalibe yi mayewut, sarxewut, leblewut, ndénkaan la rek yoo xamante seen borom dañ koy dénkaane te bis day ñëw dañ ko soxla. Te xottu gaal waajut su fekkente ne ni ay ndénkaan rek ngay xaar ngir faj sa soxla, saa yu seen borom jël seen ndénkaan da nga tumurank. Moo taxoon mu doon ko nangoo liggéey, doon daw lu bare bari nag ci loo xamante ni fi mu doon nii jamono da caa toll, te moom bu yàgg yàgg la ko doon commencé di ko moytu. Daam kenn koo xamante ni nii ku ñuy wax Seexuna Mbàkke, bàyyi ma ko yónni ci moom, amoon benn magam bu faatu mu dikk di ko tàgge sëñ Cheikh, fekk magam boobu dafa génnoon liggéey. Bi mu ñëwee mu laaj ko ni ko kooku fan la newoon, mu ni ko dafa génnoon réew mi di liggéey. Sëñ Cheikh ni ko yow nag ci loo ne? Seexuna Mbàkke ni ko man Kaffrine laa nekk, damay def bu nawetee ma dem ca tool ya bay, bu nawet bi jeexee bu ma ñëwee ca marché ba wut place di liggéey. Sëñ Cheikh ni ko nanga ko fonk, bu ëllëgee ñi ngeen di taseel duñ liggéey xaalis di ko jox kenn nga di ko fooyee, bu ëllëgee ñi ngeen di taseel duñ liggéey ab xaalis di ko jox kenn nga di ko fooyee. Te léegi bo fekkee yaa ngi fréquenté jataayu murit yi ba dégg li ñuy waxtaane, da nga xam ne sëriñ bu ndaw bu wékk seen mbir ci ñoom dana tardé, ndax gaa yi mel na ni liñ nangoo woon léegi nangootuñ. Loole teeloon na ko avertir ci ni xam ni jamono ngi ñëw luy doy ni. Mu doon nit koo xamante nii ni itam musta am koo xamante ni daf koy yëkkati ak ku muy ajal, ñëpp a yemoon ci moom. Djily Mbaye daa wax ni bi may ñëw ci moom mu di ma dimbali ak bi ma amee 1 milliard di ko seet xàmmewuma ko, te loolu jafe na. Bi may dimbali nga xam Sëñ Cheikh ko doon dimbali muy liggéey, ak bi mu amee 1 milliard di ko nuy si, nee na xàmmewuma ñaari jotaay yooyu. Te kenn ku ci nekk xam na ni boo amee nit di ko dimbali ba mu am xaalis, am na neneen noo koy téyee noo xamante ne nii bokkut ak noonu.
Ñu gis ne itam ni lépp loo koy defal dana la laaj loolu nu mu tëddee, nga explique ko ba mu leer ci boppam. Moom du bàyyi mukk ne, parce que dafa bari ci biir kër sëriñ si ñoo xam ne dañoo yor kàddu sëriñ bi boo xamante ni seen jikkoy bopp la ñuy jëfe. Kàddu sëriñ bi lañ yor, mais seen jikkoy bopp la ñuy jëfe ci kaw nit ñi. Bu ko defee waxtu wu ci nekk nit ñi dañuy am lu leen naqare. Ngir bañ loola nag moo tax lépp lu mu lay def loo da ngay ñëw rendre ko compte, mu xam ba xam li ngay def fan nga ko teg. Am na genn gàmm goo xam ne day séddale njaarim lay gàmmoo, day séddale nag ci kilifa ya fa nekk. Am kilifa goo xam ne dañ koo tëb, kenn joxu. Bi sëñ Cheikh laajee liste bi liir daan ni ko diw li tax joxu leen ko, kooko ni ko diw dala jubuwut moo tax joxuma ko. Sëñ Cheikh dañu ko waaw, ku la jubuwut ba pare saa yooyu séddale xañ ko, kañ la lay jubu? Ku la jubuwut ba pare saa yooyu séddale xañ ko, kañ la lay jubu? Jógal boppam dem ci géttu nag ba xool nag wa fa gën a rëy, mu ne nañ ko dàq yóbbu. Nga xam ne ba muy jub kër sëñ booba ab seex la de, ba muy jub nag wa taalibeem ña tëdd ci buntu kër ba fekk gàmm, ñu ngi naan ah wi nag de ku ko amoon dana baax ci gàmmu. Fekk ñoom ñu ngi am problème mu fan la ñuy jël ndawal. Ñu yeew ko ci buntu kër ba ne leen sëñ bi lañ soxla, ñun leen mi ngi ci biir. Ba mu demee waxtaan ak moom ba génn ni ko sëñ Cheikh la ko jox, kooko dafa xaaju ni teraanga ju toll nii sëñ Tuubaa rek koy joxe. Ba ñuy liggéey këru njaareem nga bokk na ci ña ca man, te loola moo ko tàggan. Loola la. Beneen bi ci des mooy day dugg si ci biir këram ànd ak Baye Moussa Diop njëkk. Bi mu dugg see ci biir kër gi summi garam bu bi mu yoroon wékk, ñu génneel ko campagne bi mu toog. Bi mu toogee bay njëkk jëmaat ci biir am kum taseel muy dem. Sëñ Cheikh ni ko demal làmb sama poos mbubb boobu 50 000 yi ma ci defoon nga jox ma ko. Bay njëkk dem làmb poosam dajut dara. Mu ñëw wax ko ko ni ko gisuma ko, mu ni ko da ngaa raataloon mais maa ko bàyyi léegi sama poos dënn. Mu delluwaat dikkat ni ko gisuma ko. Sëñ Cheikh jógal boppam làmb poos bi daal ni xalaas. Bay njëkk ni ko de matu ko, man la yow ak diw moo ko fi jële, xaaral ma ñëw laaji ko. Sëñ Cheikh ni ko foo jëm, mu ni ko laaji ko ko, mu ni ko déedéet, nit ku mënta muñ ayibam matoo ko kilif, koo mënta muñ ayibam matoo ko kilif. Te loolu bu ko nit ñi doon jëfandikoo coow du bare. Fi mu toll nii coow yi am ci biir kër yeeg détail yépp mooy ñàkk mën a muñ. Léeg-léeg gis ko dal ci kaw soxnaam, léeg-léeg gis ko dal ci kaw doomam, dafa jël sama nangam, dafa jël loolu yëpp mooy ñàkk muñ. Te sëñ Fallu daa waxoon ni ñaar rek na fi bàyyi: muñ seeni bon bon ak xaj seeni, ak muñ seeni bang bang, muñ seeni bang bang ak muñ seeni bon bon, xaj seeni bon bon, ñaar yooyu rek, muñ ak xaj. Loolu dafa doon sëñ Cheikh mën ngaa jawal li ñëw làmb dugal sa loxo ci biir poosam génne xaalis, duñ la foo jëm, duñ la loo koy doye. Loolu moom rek moom la ko ci Yàlla jagleel képp. Nit ñëw na itam di ko jox addiyee daayira boo xamante ni paquetu enveloppe la bu mag, ñu ñëw jox ko, fekk am ku koy diis soxla. Bi mu paree mu ni ko nii, waaye ji indi woon enveloppe bi ni ko sëñ bi xanaa xamoo li ci ne, mu ni ko du Yàlla xam na ko, moom jublu ko koo xam, ñu jox ko. Ku ñu wax Seydou Ndaw, mooy papa Ibrahima Seydou Ndaw, da am problème, ñu bëgg am problème xaalis, ñëw jël kayitu këram tay la ko sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh jël ko ci 5 millions jox ko mu dem. Sëñ Cheikh ci enveloppe bi mu defoon kayitu kër yi da caa bind ca kaw ne Ibrahima Seydou Ndaw moom moom kër, ngir en tout cas moom ab jullit la buy dund te xamagul fan la bakkanam yem te bëggul am la ci gannaaw. Seydou Ndaw bi mu faatoo ay doomam di seet ay bagaasam, gisuñu kayitu kër googu. Ñu ñëw ci sëñ Cheikh waxtaan ak moom ni ko dañoo xam ne jaxasoo nga ak suñ papa te këyitam yépp gis nañ ko, waaye këyitu kër gi mu dëkkee lañ gisul. Ñu doon laaj ba xam est-ce que indiwu ko fi tey la comme déet. Sëñ Cheikh génne ko jox leen. Ñu ni ko ñaata la fi bàyyi woon? Sëñ Cheikh ni leen matu ko, damaa xam ne jekka dina te boo ko bàyyee mën naa taseekub saay-saay kër gi génn loxo, moo taxoon ma jox ko 5 millions yooyu tey la wuma ko. Loolu jafe na fi mu doon nii, jafe na trop trop. Nga gisaat ci itam ni dem na Arabu Saoudite, roi Faysal invité ko, waxtaan ak moom ba pare jox ko 60 millions ci jamono jooju, may ko. Sëñ Cheikh delloo ko. Ñu ñëw ci Moussa Diop njëkk mi mu àndal ni ko dañoo bëgg nga jox nu numéro compte am, bu ko defee ñu versé ko ci mu jiitu jóg. Mu ni leen sañu ma ko, nag ko laaj. Bi mu ko laajee sëñ Cheikh ni ko matu. Bi mu demee tuuti am beneen mbokkum géwél bu dikk daal ni ko Cheikh Mbacke li nga def, mu ni ko ah, mu ni ko 60 millions ñu jox la ko, même boo ko bëggut itam am na ñu la ko soxla. Mu ni ko foo ko yëgee? Mu ni ko dañ ko wax ma dégg ko. Mu ni ko bu ma ko yóbboon Sénégal itam noonu lay siiwee, te moom mi ak Senghor ma ma bàyyi ci réew ma laa yemale, ndax as gor la soo xamante ni deesu ko jënd. Sëñ Cheikh du wéet ci biirum néeg wax lu mënta génn ci pénc mi mukk ci àdduna. Wéet ci biirum néegam génn wax loo xamante ni mënta génn ci pénc ma amut. Mooy du tudd nit fu mu newut, du wax itam loo xamante ni du noonu, du wax lu ñaaw.
Sëñ Thierno Mbacke Gelongal dañoo tase moom Côte d'Ivoire, sëñ Thierno ni ko xam naa ci yow ñett. Mu ni ko man, mu ni ko waaw. Nee sëñ Cheikh jóg duju ni ko ban ak ban. Mu ni ko wax ju gudd di law law yi toll népp kaamil du yow. Sëñ Cheikh waxam gudd. Mu ni ko bu ñaawee du yow, bu tebbi ko du yow. Sëñ Cheikh du wax luy dañ. Am na géwal bu ko waxoon de ni ko yow mi nga xam ne loo wax def ko, mu ni ko loo wax def ko moom suñu borom rek ko jagoo, waaye man Cheikh Mbacke du ma wax lu ma naru. Te bari na kilifa yu lay wax da nga wax ak ñoom dara ñun la waaw, te waaw ji déedéet lay tekki, wallahi al-azim déedéet lay tekki. Dañ lay dig dara loo xam ne mën nañoo wàcc Sëñ Tuubaa duñ la ko jox, waaye da ngay bàggante ba tëli far toog, te loolu lañ ci jublu. Moom du wax luy dañ, ndax toujours lim man lay wax. Doomi Sëñ Tuubaa itam ñoo ko seereel. Sëñ Fallu biñ koy wax dañu Cheikh Mbacke li ma xam ci moom mooy lu mu wax dana ko def, te loo ko wax mu def. Xam nga loo ko wax def mu def ko moom yomb na, waaye lu mu la wax dana ko def moom moo jafe lool fi mu toll nii. Loolu fi mu toll nii bare bari bàyyi suñ ci xel yam. Beneen bi ci des mooy sëñ Basiiru dañu moom rek laa gis ci koo xamee lépp lu ngeen séq tey mu wax la fu muy mujj bu ëllëgee, te noonu rek lay demee. Seeb laat dañu sëñ Cheikh du ngeen wéet mukk ci ab néeg rendi dara, su dekkiwaatee ci kaneen la dekki waaye du ci moom. Sëñ Abdou Khadre daa wax ni yàlla bu fekkonte ne ni day jeexal du ma nangu mu jëkk fay sëñ Cheikh, ndax bu ko fayee jeexal. Loola moo lay wan effort yi nga xamante ne ni mi ngi koy def ci loolu. Yooyu nag ay jikko la rek yoo xamante ne ni nit ñi ñoo ko war di jël di ko insérer ci seen bopp, waaye waree su ko waxtaanee rek ñu di ko yéem a fettasu, ndax nit la woon rek ku doon dund ci suñ biir, waaye dafa gis ni jikkoy gor la, jikkoy noble la yoo xamante ni noonu la ab jullit war di dund. Su ko defee ñu jéem ko roy. Waaye jullit ñi nasax nañ nasax goo xamante ni nii li waroon a baax lépp dañ ko jiñ tubaab bi. Fi mu toll nii boo civilisé organiser sa bopp ñu ni diw dafa tubaab bi, boo ñemee dëgg ñu ni diw ab allemand la, boo nangoo liggéey ñu ni diw américain la. Léegi kon jullit bi mooy lan? Kon dafa mel ni tappale yeeg wurit yi jullit ñi ñoo ko yor. Jumaa ji boo doon julli ji fi mu toll nii fi nga teg say dàll, boo fi tegee sa portable boo génnee doo ko fekk, te jullit ñi julli si woon ñoo ko sañ. Kon da nga xam ne jikko yaa ngi yàqu, jikko yu bon yu sew lañ yor yoo xamante ni ni dañoo war a seetaat suñu bopp, xoolaat li nu am, ñu waxtaane ko, seet ya ca sell ñu inséré ko ci suñu bopp. Waaye fi mu doon ni dañuy wax rek, buñ dajee dañuy wax a wax a wax ba ni xaw, bu ñu delloo melaat niñ meloon. Loolu amul njariñ. Sëñ Muntaxa wax na ko ci màggalu Poroxaan gi, nee na bomb yi faagaagal nit ñi jikko yu bon yi ci suñu biiru ko raw, jikkoy bot di konte, jikkoy wax lu bon ci sa moroomum ndaw la, jikkoy yàq sa moroomum gor, jikkoy tuumaal sa mbokk, jikkoy xeeb nit, jikkoy xeeb, jikkoy tàggale ay ñu war a ànd. Yooyu rek moo fi nekk, te yooyu benn boo xamante ni bu ñu amal njariñ la mënta am. Moo tax war na noo seetaat suñu bopp bu baax a baax, seetaat suñu digg ak Sëñ Tuubaa bu baax a baax, seetaat itam li ñuy wax te dara amaloon ci njariñ. Nit ñi yombal nañ dem àjjana, yombal nañ bàmmeel, te yooyu yëpp benn yomb ci. Àjjana ju nag borom nanguut a jaamu yàlla ku la ko dig dalay nax. Bàmmeel képp ku ni la yomb na, képp ku ni la woyof na, waxu la dëgg. Même bu ñu la doon suul dong dem metti na ba pare, ndax suul ba rek moo jëkk a metti, waxantuma la nag la ca biir. Te mboolem ñi dem ñëpp fi mu toll nii kumpa lañ am ci ñoom, kenn xamut ñoom dara, dañuy tàndalee ko fekkale rek. Kuñ fi tiimum néew nag naa la ma nga àjjana, waxuñu la am àjjana moom ubbeeku ci buntam. Buñ nu nax, buñ nu sëlëm, nañ ñu wax lii dëgg muy jaamu yàlla te teg ko ci sunna. Keneen ku la ko waxut da lay nax, ku la ko waxut rek da lay nax. Sëñ Saliou toog ne fii ngeen di seetaan ci écran télé mu jooy, jël kàllaam muur ci bëtam ni nañ ko jéggulul boromam, lu mu def kenn xamu ko. Xam sañ-sañu sun borom bi ak kattan geeg coobareem ji muy jëfe moo tax mu ne nañ ko jéggalu sun, ndax yàlla dara safu ko kat, dara da ko safut. Koo mën a doon ak loo mën a doon am na bunt bu mu lay jaarale boo xam da nga xam ne dara safu. Nañu dellu siwaat suñu bopp te jéem a xool li ñu amal njariñ ñu decc. Ak dund dafa gàtt. Nun nag ay ndaw lañ, am nañ doole, am na kattan, am xel, am wërsëg, waaye nañ xool li ñu amal njariñ ci biir bàmmeel ñu def ko ko. Bu dul lool rek pertement danoon dikkal. Kenn ku ci ne xoolal mag ma nga dëkkal, ndaw la woon, am doole, am kattan, léegi mënatul dara, buy dox day rëpp, day temp, buy jóg day rëpp ay loxoom, boo ne fajar teel mu yeewu, ay nelawam du jeex, boo nee lekkal mu ni baax na, boo nee naanal mu ni baax na, waxtu wu ci nekk fi lu ngay fët fëti ndax bàmmeel la dëgg mën te du wàññi ko. Nun ñi itam nañ ko jéem a waajal, buñ fi naxante. Bari na lu ñuy waxal di ko tuumal sëñ Tuubaa ci sëñ bi waxu ko, waxu ko, santaane woo ko. Te fi mu doon nii sëñ bi li mu wax mooy mboolem ñi tëdd ci biir bàmmeel koo ci fëggoon laaj ko loo gën a bëgg danaa la dellusiwaat àdduna. Ñun buñ tiimee mi ab néew dañ naan fi mu toll nii fee mu jëm moo ko gënal fii mu jóge. Loolu ay nax la. Képp ku dugg ci biir bàmmeel rëccu nga, ak koo mën a doon rek boo duggee ci biir bàmmeel rëccu nga loola dugaloon ci biir bàmmeel. Su fekkee lu baax nga doon def rëccu nga lu teewoon nga yokk ko, bu dee ab safaan nga doon def rëccu nga loola ci dugaloon. Koo mën doon nag, comme man di doon rek, Dañ am luñ ñu nëbb loo xamante ni xamuñu ko, daa am luñ ñu nëbb. Même suñ kilifa yi fi bàyyi ko dañ naan sëñ bi daa nelaw ak moo taamu dem geeg moo dem dara dem, kenn taamuwu kenn ku taamu dem amul, parce que xam nañ la ñuy fekk. Ndax fi mu toll ni tëdd di nége dong la, tëdd di nége kenn ku ci yàkkamtee dem tëddi amul, tëdd di nége dong la, bar sax dong lañ nekk, kenn demagut àjjana, kenn la la wax. Ak ñu naan la léeg-léeg ñu naan la sëñ diw dajji na siraat, siraat kenn dajjiwu ko, koo fi gis dana jéggi siraat, da nga jéggi, kenn mënu laa tee jéggi. Wa in minkum illa waariduha, lu suñ borom wax, li Yàlla wax du tebbi. Buñ jël waxi suñ borom ji bëgg koo suufeel, jël waxi doomu aadama yi teg ci kaw, keneen ku la ko mën a wax dalay nax. Sëñ Cheikh Mbacke daa tëdd ci lalam, ñetti taalibeem toog ci wetam, xam naa seeni tur, day waxi rajo. Kenn ki ni ko Mbacke ëllëg yomal xiyaam ku ànd ak yow du jaaxle. Sëñ Cheikh daa jóg dégg ñu ni ko diw, mu ni ko Mbacke, mu ni ko jaamu ji leen Yàlla, jaamu lu ma leen Yàlla, sama bopp lay jaamul Yàlla. Kooko yuuxu ba fu baatam yem, ba mu dalee sëñ Cheikh ni ko diw, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko li ma la wax loolu du ci solution, dem leen jaamu ji Yàlla. Képp koo àndal te mënu laa jaamuloo Yàlla, booy ba xam suñu borom dana rëq sa ndigg te kenn du ko effacé. Buñ nax suñu bopp, sëñ Tuubaa waxu ko, biddu ko. Jaayante bi nag moo bari, jaayante bi ci boppam moo bari, parce que nit ñi li ñuy wax gëmuñu ko, li ñuy wax gëmuñu ko. Nit kuy wax lu gëmul nag, yow sa bopp yow ay sàkk, yow ay seetaat sa bopp, toog jàngataat sa bopp ba xam yow fii nga teg sa tànk fi la wala déet. Saa yoo toog ci jataay nga sàmmaat sa bopp, xoolaat ba xam yow est-ce que Sëñ Tuubaa mi ngay tuddoo buñ ne la woon mi ngi ñëw, situation boobu la lay fekke wala déet, est-ce que doo soppi. Sëñ Tuubaa gént gis ko fi yombul, moom gént gis ko fii ci àdduna yombul, te wóor na ma ne ëllëg yomal xiyam lay gën a jafe. Barki borom Tuubaa laa wax, ëllëg yomal xiyam lay gën a jafe. Fii moom gént gis fi sëñ bi yombul, bu ñu naxante. Ëllëg kenn fa am kàddu, te kum joxul kàddu doo jóg fa nga nekk. Moo tax ëllëg yomal xiyam du lëj, àdduna dana lëj, parce que kenn ku ne dañ laa bàyyeeg sam xel, te wala fi dañu xel bu doon jaay lamb, koo wax danaa la maa la ëpp xel, maa la ëpp xam-xam, nag maa bëgg a jaar nangam ak nangam. Moo tax àdduna du lijjantiku, yomal xiyam nag du lëj, parce que kenn koy lijjanti muy sun borom. Kum joxul baat doo jóg fa nga ne. Tribunal yu bon yi rek ku ci dugg da ngay fay sa appareil, ñeme woo wax te gaa yi ñëwuñu la waxal, sàkkantuma la nag fële nga xamee ne suñu borom a fa nekk. Buñ nax suñ bopp, nañ jaamu ji Yàlla te teg ko ci sunna. Ku ko deful ëllëg jamono xiyam da nga perte. Soxna Awa Bousso di yaayu sëñ Fallu, Fallu Awa Bousso di doy na sëkk doom. Sëñ Tuubaa nee na ko Awa Bousso, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bu la kenn tee jaamu Yàlla. Ba muy ñett yoon ni ko Awa Bousso, soxna Awa Bousso ni ko Mbàkke, mu ni ko Awa Bousso, àjjana benn buur la am ci ku ko jaamu doo ci dugg, àjjana Yàllaa ko moom. Sëñ bi nag teg nañu ca yoon way tax ñu mën caa dem, te mooy jaamu Yàlla te teg ko ci sunna. Képp ku foye sa bopp nga foye. Sëñ Cheikh Mbacke nag daf daan wax ni ki ma xool ma doy ko, mu jox ma boppam, ma xool la koy jariñ ma digal ko ko, bu ñàkkee fayda ba ko fa boppam la koy def. Li ñuy jariñ lépp sëñ Tuubaa wax nanu, bind na ko bàyyi fi, yar na ay mag, yar na ci ay doomam. Ku taxaw di yaata yu ba ko taxawàllu sa bopp nga koy def. Boo ko woo fu mu newut sëñ bi du la wuy. Am na nag sëñ bi nag kenn ku ne mën na koo wax jébbalu na moom du dara, mooy sébbalu nañu rek. Bu fekkee seen dëkk daa sébbalu taw ba tooy te nangoo dem ci tool yi bayi, bu ñuy peese doo am dara. Kon te mooy jébbalu naa rek. Bu jaan jàpp mukk ni ñëw ci sëriñ ni ko jébbalu naa rek tax na léegi lu la neex def saa yoo dee dem àjjana. Loolu ku la ko mën a dig dalay nax. Sëñ Tuubaa bindu ko, wax ko fenn, génn na ay nit ba tàyyi itam ci biir këram cet mooy Yàlla tax mu génn leen. Sëñ Tuubaa woo na fii nit joxoñ ko ni ko sa abal ma sama kër bu ma la fa gisat. Woo na fii nit wax ko ni ko caay-caay gi nga nekk sama biir kër gi yëg naa ko, waaye boo ko bayiwut booy dee dem sawara. Yooyu duñ ko wax nit ñi. Génn na fi nit kooko dem bindu kaamil, ñu ne ko ku bëgg Alxuraan la da ngay dem bindu kaamil tuubi. Ba mu dikkee sëñ bi daf ne ko wax suñu borom ku ma ko jox ma nangu, waaye sama jataay bu ma la ci gis toppal sama baaraam bi. Yooyu yëpp nit ñi dañ koy nëbbu. Sëñ Moussa dafa wax lu am solo, dafa wax ni daa ñëw ànd ak sëñ Ibrahima Ngoone jëm ci sëñ Tuubaa. Bi mu jubee sëñ bi, bi mu demee daal summi dàllam ànd ak moom ba ca kees ga, sëñ Ibra toog di ko xaar. Sëñ Moussa dem ci sëñ bi, bi mu demee nee na bi mu sukkee bëtu sikkim baa ngi tegu ci bëtu woom bi, ndax ragal gu ñu ragal sëñ bi. Bi mu waxee ak moom ba pare, ñu woo sëñ Ibra Ngoone ni ko kay nuyu sëñ Moussa, kay wuyu sëñ bi, mu ñëw nuyu ko delluwaat. Bi sëñ Modou génnee ñu tegal koy dàllam mu weesu ko fa, ñu continué waat mu tegal koy dàllam mu weesu ko fa. Waaye dañu ko gees ni ko Ibra Ngoone, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko kii nu jóge ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal, sakkantuma nag Yàlla moo ko bind. Yàlla du moroom, du màppando, du caaxaan. Buñ jàpp mukk ni li suñ borom wax dana ko bàyyi ngir waxi kenn. Sëñ Tuubaa diggewu ko, bind ko, menn mag mu ne la naan fekk naa jataay ba amul. Léeg-léeg nag ñu naa la mag mu baax nee na nangam ak nangam, benn bis ci njaarim sëñ bi nee na nangam, sëñ bi waxut ak Burkina bi, waxut ak Malien, sun maam yi dong la doon waxal.
Comme ci waxal nañu la diw la doon waxal nangam, soo ko mënee gëm nga gëm ko, boo ko mënta gëm nga xam ne loolu la. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi jéggalu bu baax lu ci ñagas ci kàddu yi nag, maa ngi koy jéggalu, jubluwuma ci dara, labiré la laa jublu ne man sama bopp doy na ma sëkk, waaye dama xam ne lu baax la naa ko jot, ku ko mën a topp fa lillahi alhamdu, keneen ku ko topp itam bu ëllëgee xam ne Sëñ Tuubaa wàccoon ak yow, ndax nee bind naa bàyyi fi, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis. Soxna Aminta Amar nag da daan wax ni Sëñ Tuubaa mi ngeen jamonoonteel nun bokkut ak mi ñu jamonoonteel. Sëñ Tuubaa nee na ñuy sar xolekk xàqtaay, nee na moomu Sëñ Tuubaa moom ñoom xamuñu ko, ñoom mag ñi Sëñ Tuubaa mañ xamoon képp ku fa jógee waxtu reer boo dikkee doo ko soxla, bu dee waxtu añ doo ko soxla, dana la delloo ci sa borom ba nga tiit ba jàpp ni yow boo dee du baax. Ci soxna Aminta Amar mooy waajur Sëñ Moussa Aminta Amar mii di xalifa Sëñ Massamba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.